Jërëjëf Pape Cheikh, ki def lii moo ñu mën, waaye ki sabab loolu tamit moo ñu moom. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yu tedd yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu Oustaz Jide mi fi jóge léegi ak Mouhamad, di ñaan subhaanahu wa taala yal na Yàlla defal leen jàmm. Di nuyu waa Thiès, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu waa àdduna, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal nañu Yàlla musal ci fitna, yal nañu Yàlla musal ci feebar, yal nañu wàll musal ci wàññeeku xel, yal nañu Yàlla musal ci imaam ak ihsaan bu wàññeeku ci barke alquranu karim. Ñoo ngi ñaanal ñëpp, bàyyiwuñu kenn, fàttewuñu tamit kenn. Di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xamante ni bii moo ne nañ ko ñaan, bu ñu ko ñaanee mu may ñu. Ñoo ngi koy ñaan moom borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu gudd fan bu ànd ak wér, waaye tamit mu jàmmal ñu, mu suturaal ñu, te mu jéggal ñu, te mu jubal suñu làmmiñ, dolli xam-xam suñun ba lépp loo xam ne ñoo ngi koy génne di ko wax rek mu nekk loo xamante ni bii luy jëmale àdduna bi kanam la, waaye tamit luy jëmale doomu aadama bi ci kanam. Ñoo ngi ñaanal ñëpp, bàyyiwuñu kenn, waaye tamit di sàkk su ñoom ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mbokk yi tedd yi, ñoo ngi ndokkeel tamit comme que àdduna moo ñu jox bis, ñoo ngi ciy ndokkeel mboole seeni koo xamante ni bii jigéen la, ñoo ngi ko ciy ndokkeel ci weer wi nga xam ne moom la ñu àdduna jox, ni suñu weer la. Ñoo ngi ko ciy ndokkeel bu baax a baax a baax, di ñaan lépp luñ ci def loo xamante ni bii dëppoo nag li ñu suñu borom subhaanahu wa taala sant, Yàlla na ko Yàlla fulandi ba mu nekk ay xéewal yu baree baree bare ci ñun. Defoon nañ ko, Yàlla nañ ko fekkewaat ay déwén yu baree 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 bare. Waaye tamit macha Allah, cokkaat fete na ko ak waa Grem, alhamdulilah. Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla def jàmm. Di nuyu ñëpp tam tey di sargal jigéen ñëpp. Jigéen moom macha Allah, Yàlla suñu borom moo ko teral, moo ko teral, tudde ko fleur. Fleur nag ku nekk xam na ni woyof na, fin na, waaye tamit Yàlla dëxëñ na ci biir fleur boobu yoo xamante ni bi yu dëgër a dëgër la, ba fleur bi soo ko toppatoo rek du doon fleur bu lax, waaye dina doon fleur boo xamante ni bii day meññ, te lépp lu mu meññ rek njariñ lañ doon, ndax mooy meññ askan bi. Jigéen mi nga xamante ni bii weer wi moom lañ ko jagleel, moom mooy jur góor, moom mooy jur jigéen. Kon su baaxee àdduna jag te baax, waaye su melee neneen tamit àddina dina xaw a jaxasoo. Kon ñoo ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla na jubal jigéen ñépp, Yàlla na may leen, gën leen may kàttan ak doole, ba nga xamante ni bii mission bi mu ñu dénk dinañ ci dem bu baax a baax a baax a baax a baax, dëppoo ak ni mu ñu ko santee, waaye tere moytu lépp loo xamante ni bii lu mu ñu tere la. Alhamdulilah, alhamdulilah. Yàlla nag boole nañoo koo xam ne mu ngi tudd Iblis. Iblis boobu moom mooy seytaane, te seytaane moom Yàlla daf ko dégradé. Li tax mu dégradé ko, dafa ne ko na sujjóot ci kanamu maam Adama, ndax moom la bind mu doon xalif bi nga xam ne moo koy représenté ci kaw suuf. Fiir jàpp ko, rëy jàpp ko, mu lànkal borom bi subhaanahu wa taala mi ko bind. Moo tax Yàlla suñu borom dégradé ko. Bi mu ko dégradé nag, waaye dafay wax ak moom ni ko yow Yàlla suñu borom, ñun de yaa ñu bind, waaye yaa ni ku la liggéeyal nga fay ko, waaye tamit ku la tooñ tamit nga kii ko. Yàlla subhaanahu wa taala ne mu ne ko liggéeyal naa la, jaamu naa la. Amul Iblis fu mu sujjootul ci kaw ak ci àdduna fu ne nekkoon, daanaka mën naa wax bras droit Yàlla suñu borom, mais Yàlla moo seet li ko neex mu def ko. Loolu mun ko Yàlla def nag neexu ko moom, Muy seet moom li ko neex, ndax rëy ak xoggaliku ni moom safara lañ ko bindee, kon moom du sujjóot, waaye tamit du màggal ki nga xamante ni moom ban ak suuf lañ ko defaree ci kanamam. Kon mu gis ci loolu, gis ci boppam di Yàlla man li ma la kiyal fay ma ko. Yàlla ne ko loo bëgg ma fay la ko? Mu ne ko may ma liberté provisoire, ma nekk ci àdduna dundandoog ñi nga xam ne danga ma folli, ndax ñoom dinaa leen taxawu côté bu nekk, ndeyjoor ak càmmooñ, dinaa nekk seen kanam ak seen ginnaaw, waaye tamit dinaa leen gàllankoor ci saa su nekk. Yàlla subxanahu wa taala ni ko may naa la ko, waaye ne la bir ni la samay jaam mënoo leen a gàllankoor, ñi ma déggal dinaa leen defal ay garde-fou ba doo mën ci ñoom dara. Yàlla wàccee ñu ay ñaan, waaye defal ñu ay garde-fou. Kon képp koo xam ne rek nekk nga ci garde-fou Yàlla yi rek, na nga xam ne tu es à l'abri de Satan, moytu nga seytaane, nekkatoo ci ëttu seytaane. Seytaane moomu nag dafa jël xale bu ndaw ak jigéen. Xale bu ndaw mooy xale bu nekk ci diggu àdduna, xale boo xam ne dafa am doole, Yàlla soxla ko, àdduna soxla ko, mu jël ndawam jox ko Yàlla, Yàlla jàppal ko magam. Mu jël jigéen tamit samp def ndëndëm, ndënd mu muy xeexee njubu Yàlla gi, di leen génne, di leen gisloo seen bopp, waaye tamit di leen joxoñ loo xam ne Yàlla subxanahu wa taala joxoñuñu ko. Sama mbokk yu jigéen ñi, xam leen ne Yàlla suñu borom dagg na suñu mbuumu jaam, jaarale ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na ay siècle yu bari, jox ñu honneur, jox ñu grandeur, jox ñu personnalité, façon de faire ak savoir vivre, yooyu yëpp Yàlla suñu borom subhanahu wa taala jàngal nañu ko. Kon nag bu àdduna demee ba nga xamante ni bii dañ naan jigéen dañ laa privé sa liberté, dangaa war a am liberté génn ci biti, liberté jox nañu ko, Yàlla jox nañu ko, ça fait des siècles. Xanaa kay àdduna moo ñu bëgg a jox beneen liberté, tëggal ñu beneen constitution, tëggal defal ñu beneen mode d'emploi, daan ne bii ba bii moo baax, bee baaxul. Waa mbokk yi tedd yi, damay laaj, question la bu may laaj. Li Yàlla tëgg pour ñun, boole ko ak ñun, ak li nga xam ne nit comme ñun moo ko tëgg, ban moo ci gën? Kii nga xam ne moom moo la bind, boole la ak notice ak li nga xam ne moom ngay taxawee ci àdduna ak na ngay melee ci àllaaxira, Yàlla subxanahu wa taala tëggale lépp, dëxëñal la ko ci téere jox la, moo àdduna ñëw jël téere boobu teg fële, bindal la beneen téere, beneen notice, daan ne lii moo baax ci yow ci àddina bi, lii nga war a def ak lee. Bu ngeen doon tànn, ban ngeen ci tànn? Mbokk yi tedd, yoolu question la bu ma posé. Beneen bi ci des, mbokk yi tedd yi, ñun ñooy ñan? Kenn ku nekk na posé question boppam ni man maay kan, ñun ñooy ñan, man maay kan. Su may tontu damay wax man maay jaamu Yàlla bi Yàlla wàcce ci kaw suuf, ni demal ma ci kaw suuf, melal ma nii ci kaw suuf, dama laa yónni ci kaw suuf, waaye ëllëg di nga dellu si ci man, te li ma la yónni woon, la ma la santoon, dinaa ko toog nga defal ma compte rendu bi. Kon dama naan ñun suñ nee ma yow yaay kan, yow Seyda Awa, ma ne man maay jaamu Yàlla bi wàcc ci kaw suuf, nam ma topp ci ndigalu Yàlla suñu boroom, waaye tamit jéem sama kéemtalaay mën-mën ci topp ci njubu Yàlla gi, ndax xam naa ne dinaa dellu ci borom bi, te it dina ma laaj lépp loo xamante ni bi nekkee woon naa ko ci suufam si. Kon ñun ñooy ñan? Lan moo nu tax a ñëw ci àdduna? Ma ñëw ci ñun jigéen, ndax ci suñu weer lañ nekk. Ci damay wax toujours Seyda Awa dafay topp actualité, comme que ci suñu weer lañ ñu nekk, ñu ne ñun ñooy ñan? Yéen jigéen ñi yéen ay ñan? Ñun ñooy yaayu àdduna, ñun ñooy yaayu nation, ñun ñooy yar, ñooy yor, ñooy yiir, ñooy ëmb, ñooy imbi, ñun ñooy magasinu Yàlla ci kaw suuf, waaye tamit ñun ñooy entreprise bi nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala fi la def bureau boo xam ne foofu laboratoire boo xam ne fa lay defee lépp loo xam ne lu jëm ci doomu aadama la. Ñun ñooy yaayu góor, ñun ñooy yaayu jigéen, ñun ñooy àdduna, ñooy soxna, ñooy jigéen, waaye tamit ñun ñooy yaay. Kon jigéen nekkul ku ndaw. Kon su ma tontoo ci question bi, ñun ñooy ñan? Man maay kan? Man Seyda Awa, man jigéen, man maay kan? Mu ne lan moo tax ma ñëw ci àdduna bi? Yàlla mu ne ci sa biir bii ci laay denc doomu aadama yi, yu góor yi ak yu jigéen yi, jox la nag mission bu rëy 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 yow jigéen sama, waaye tamit boole la ko ak doole joo ko attane, Waaye tamit bindal la notice boo xam ne soo ko toppee di nga xam ni ngay jëflanteeg kii nga xam ne moom laay denc ci sa biir bi, bi ci biir ba keroog muy génn, bi ci muy génnee ba keroog muy nekk muskallaaf, mu ne ma defalal ma ci moom lii. Kon yaay jooju yaakaar naa ne bu fekkee bàyyi na xelam bu baax a baax ci boppam, dina xam ne moom amul jotu leneen lu dul mission bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala sant na la ko. Su ma ñëwee ci sama mbokk góor yi, mu ne yéen ak jigéen ñi benn jëmm ngeen, benn nit ngeen kese, benn ngeen. Ci benn nit kii ngeen doon, ci laa génnee kenn koo xam ne ku jigéen la, ma tudde ko Zahra, tudde ko jigéen an nisaa yi. Mu ne kooku day dama koo teg pour yéen ñaar, su ngeen àndee ngeen mën a defar li nga xamante ni bi moom mooy àdduna. Te laboratoire bi wala usine bi wala entreprise bi wala nu mu ko mën a tuddee rek, mu ne ci biiru jigéen ji la nekk. Kon uufal ma ko, tetteel ma ko, jàppaleel ma ko, bu bëggee dérivé nga tegalaatal ma ko ci yoon, waaye tamit aaral ma ko, sàmmal ma ko. Góor ak jigéen kenn ku ci nekk sa mission mi ngi noonu. Ku góor ki wut na wuti xam-xam, waaye tamit bu xamee ne ñëwal xamal ku jigéen ki, wala ñu àndandoo wuti xam-xam, waaye ci norme yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo la ko tegal. Ci ba àddunay baax, ba jamonoy baax, jamono nag bonul, xëy na am nañu ci nekk xaw a safaanu ak la nga xam ne lu mooy digle Yàlla suñu boroom, waaye ñi doon baax ba léegi ñu ngi baax. Tepp ndox bu tuuroo ba léegi tepp tepp baa nga fa. Mbokk yi, xaw ma noonu lañ koy wax ci olof wala déet. Bu booba góor ga daan dem wuti xam-xam, andi ko ci biir kër gi, sol ko jigéen ji, jigéen ji tamit jël ko sol ko moroomi jigéenam, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee suñu yaay jooju. Lu mu mës a bi indi ci xadis mokkal na ko, lu mu mës a wàcce ci saar tari ko mokkal na ko, ba mu leen di joxoñ ndaw su xees su gàtt si, dee leen dem sàkku ji xam-xam ci moom. Kon jigéen dina jàng, dina wut xam-xam, waaye tamit dina def tamit mission bi ko subhanahu wa taala sant, ndax car yi ko Yàlla tegal, ministère yëpp jigéen ji moo ko gàddu, lépp lépp moo ko gàddu. Mooy faj, mooy nàmpal, mooy yërëm, mooy gunge, mooy jàngal, mooy won yoon. Moom daal bépp ministère boo xam ne tege na rek, jigéen ji gàccoo na ko ci ndoddam, te Yàlla moo ko ko teg mu diis lool, waaye tamit mu war ko mën a couleur kii nga xam ne ci moom lay génne ëllëg. Kon bu subhaanahu wa taala waxee ne jaam bu ne ëllëg dinaa la laaj, sàmm bu ne ëllëg dinaa la laaj noo sàmme woon, mooy yow yaay ak papa. Yaay la ñuy interroger ne ko kii ñu la dénkoon, tout tànk sii ñu la dénkoon, loo ca def, noo ko couleur. Ndax damay wax ne doomu aadama dafa homogène, buy ñëw dafa leer, leer la liir leer, c'est la lumière, ndoxu couleur ndox la yor, dafa homogène, dara takku ko, mu set wecc. Yéen nag yaay ak papa, yéen a koy couleur seen couleur bu leen neex, loo ca toqal mu jël couleur boobu, forme boo ko jox forme boobu lay jël. Kon mbokk yu tedd yi, nit a ngi nii ñu dénk ko nit moroomu nitam. Papa ay yaay day am ba keroog yomal xiyam, ba àddina du tukki, papa ak yaay du fi mës a jóge. Yàlla waddalul benn doomu aadama ci kaw asamaan mu wàcc ci kaw suuf, mais lu dul maam aadama amul yaay amul papa. Yàlla moo ko defar ci la ay loxoy boppam, waaye génn ci faaram benn jigéen, benn être bu tudd jigéen, waaye tamit def nag ñoom ñaar ñooñu nag ñoo war a mën a ànd ba mën a meññ àdduna bi. Kon papa ak yaay mënut a ñàkk ci àdduna. Kon papa ak papa mënuñoo ànd ba defar àdduna, yaay ak yaay mënuñoo ànd ba defar àdduna. Papa ak yaay ñooy ànd àdduna bi meññ, waaye yaay ak papa tamit ñooy ànd àdduna bi meññ. Loolu na leer ci bopp doomu aadama yi. Dégg naa fi nag ay kuréel yoo xamante ni bii ñoo ngi koy formé, ay nit yoo xam ne teggeeku nañu ci yoon, lu ñuy wax contre nature, lu war a def nii nga ne nii laa ko bëgg a supparñee, defe ko nii. Loo supparñi supparñi, mënoo supparñi nguuru Yàlla gii day, mënoo supparñi luwaa Yàlla yii day, waaye tamit li Yàlla wax mënoo koo dindi mukk mu am. Kenn gisagu fi jigéen ak jigéen ànd ba doom am, kenn gisu fi góor ak góor ànd ba doom am. Kon jigéen ak góor ñooy ànd pour mën a meññ doom. Doom jooju yaay ji koy nàmpal, ndax meew day rogalaat, Yaay ji koy nàmpal dana ko couleur bi nga xamante ni bii mooy jikko ja nekk ci moom, moom lay def ci doomam. Suñ nee doom ja ndey ja, doom ji gañ kanamam waaye mer, waaye bu ma ko waxati. Kon yaay ji war naa mën a seetaat boppam bu baax a baax a baax. Doom war naa mën a tiitaroo ndeyam ni kii mooy sama ndey, diw mooy sama yaay. Ñu ne ko ah yow kay sa yaay nii nangam nangam. Doom mën naa tiitaru diw mooy sama papa, waaye doom na moytu yaayam di ko nëbb, papaam di ko nëbb. Loolu mooy nasaxal nga sa liggéeyu yaay, ndax yaay kat lu sikk rek, lu jot lu nekk doom ji rek dañ naan ndeyam moo ko def. Te ndeyam moom kese kese indiwul doom ji. Doom ji dafa ñëw ànd ak baay ak ndey, ñoo ànd defar doom ji. Waaye su baaxee dana am papa, dina am nijaay, dina am bàjjan, dina am cousin, cousine, dina am ñëpp. Waaye su ko seytaane mi nga xam ne mooy noonu doomu aadama yi, kooku rek lañu Yàlla joxoñ ni kii mooy seen noon. Kon ñun ci suñu biir, ñun duñu ay noon. Ñun ci suñu biir dañoo war a soppante, dañoo war a bëggante, waaye dañoo war a jàppalante. Xam nga noon bi daal mooy kan? Ñun ñi ñëpp suñu booloo woon di xeex noon boobu di seytaane, tegu ci njubug Yàlla gi, dañu dëkk ci di ko toroxal, dëkk ci malaaka yi ci kaw asamaan di ñu sàbbaal te di ñu gërëm, di kontaan, ndax duñu am defet benn yoon. Su fekkee ne ñun ñëpp àndandoo woon nañu nekk benn jëmm, àndandoo xeex ki nga xam ne mooy noonu Yàlla bii di seytaane. Waaye mbokk yi, est-ce que loolu am na wala déet? Yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noppiwul woon si di ñu wax bennoo leen, bennoo leen, ay waay bu leen tàqalikoo. Bennoo boobu mbokk yi tedd yi, xool leen bennoo boobu bu fu amoon, ñun ñëpp ñu àndandoo bennoo. Benn amir bu toogee nangami at, beneen amir ñëw di ko def, di ko def, di ko def, ñu tegandoo ci njub, lépp demandoo. Ndax ñun ñi ñëpp kat kenn julleegu fi jubbant jublu soowu bi, waaye bu ñuy julli ñun ñëpp penku bi la ñuy julli. Kenn julleegu fi indi benn saar booy xam ne moom ngay njëkk a yat wax, du dul ko taxaw ne allahu akbar ba pare. Mbokk yi, da ngay tari bismillah rahmaani rahim, ñun ñëpp ñoo koy àndandoo di def. Ñooy su jotandoo di wax subhaana rabbil azim wa bihamdihi, ñooy siggandoo sami allahu liman hamida, ñooy toogandoo di rukkoo, di rukkoo subhaana rabbi allah wa bihamdihi, ñooy toog rabbi ighfir li warhamni warzuqni wahdini wa'afini waafini, ñoo koy waxandoo. Ñooy tay atayaatu lillah zakiyaatu ba mu jeex, ñooy waxandoo asalaamu aleykum wa rahmatullah, asalaamu aleykum wa rahmatullah ya rabbi. Ñépp bokk nuñ koy defee, ñoo ko nuróole. Kon ba kii fii, kee fee, kële fële, ku ne dajale ay mbooloo, mbooloo yi fàqee ko fu leen neex ñëw, ñii yar nañ leen, ñii yaruñu leen, ñii lii moo nekk seen xel, ñii lekkul seen xel, ñu nekkandoo kenn ku ci nekk sa mbooloo. Am na ñoo xam ne ñi ngi ci, waaye tamit di féewalante ci seeni biir. Te yonante bi waxoon na nañ nekk benn nit. Mbokk yi, nañ imaginer, damay wax nag fii laa mën a waxee ci Sénégal, ñaata musulman ñoo nekk Sénégal, bu ñu ko wàññee ñaata jullit ñoo nekk ci Sénégal gii. Mbokk yi, jooy yi bari na, jàmbat yi bari na, mais bu fekkoonte ne ñun nekkoon nañ benn jëmm, bokkandoo li ñuy xalaatandoo, di yëkkatandoo, di tegandoo, mbokk yi tedd yi, ndimbal gi ñu di ko génne comme ni ñu ko subhaanahu wa taala waxee, en dehors de asaka bi nga xam ne nee na borom alal yi ni ngeen génne nangam ci seeni alal def ko ci keesu baytimaan yi, ñi amul nañu jël ci keesu baytimaan yi jox leen. Waaye mbokk yi, loolu dañ ko war a def ndax Yàlla moo ñu ko sant. Waaye tamit Yàlla bi mu ñu santee loolu, may na nit xel ak xalaat, xool naka la war a mën a def ba dimbalee mbokk nitam, naka la war a mën a def ba dimbalee ñi nga xam ne dañoo néew doole, naka la war a mën a def ba ñi nga xamee ne amuñu fu ñu nekk ñu am fu ñu nekk, waaye naka la mën a nekk ba daara yi nga xam ne ñoo ngi ci coow guddi di ci coow bëccëg, raaxaloo yi bari ci ndax ñàkk gi fi ne, di sëriñ sëriñ ñu te doo sëriñ ndax ñàkk gi fi ne, yabal xale yi ci mbedd mi, ñu commencé ko 6 at ci mbedd mi ba 15 at ci mbedd mi, ñu tàllal seen loxo ñu jàngal leen, ñu leen di jànni ñu nag jàngal leen, muñ leen ko.
Ñuy kobas, ñu leen di fel, mu jàngal leen muñ leen ko, jàngal leen ñàkk jom ba jàngal leen endurance ci façon boo xam ne du façon bu baax. Ndax subhaanahu wa taala nee na loxo bi nekk ci suuf daal, loxo bi nekk ci kaw moo ko gën. Mbokk yi, nangami million ci doomu aadama, ñaata nit la, ñaata xaalis la ñu yàq ci événement yi. Damay wax rek ni bu ñu doon def, waxuma la dara rek, mais jàkka ju ne chaque ajjuma wala bis bu ne jullit yi daje fa, ñu jël 20 wala 10 dërëm tëmbal ko ci benn kees. Jàkka jooju jël loola nga xamante ni bi moom la waa koñ boobu yi bépp di tëmbal ci benn kees par at, ñu dajale, ñu xool ñaata xaalis lay doon, ñaata jullit ñoo nekk ca koñ ba, koñ bu ne ñaata jullit dafa ne, ñu dajale xaalis yooyu sotti ko ci keesu baytimaan gu mag ga, ñaata milliard moo ciy nekk. Moo ko 10 dërëm laa wax de, 10 dërëm wala 100 francs. Ajjuma bu nekk jumaa yi def, ñépp dañu ñëw, kenn ku ne mu tëmbal ci kees gi 100 francs. Jàkka yi def bu bis bu ne nañ tëmbal ci kees gi 10 dërëm wala ñu am 5 dërëm, entre 10 dërëm 5 dërëm ñu di ko tëmbal. Mbokk yi tedd yi, loolu bu ñu ko dajalee par année, ñaata xaalis la boo xamante ne bii mën naa dimbali daara yi, mën naa tabax ay kër yoo xam ne maison de récupération lay doon, boo xam ne dañ ciy dugal xale bi ngir muy jàng, waaye tam dañ koy yar, niteel ko pour mu mën a moom tamit génn ci société bi, nekk koo xam ne moom it day defar, ñuy defaraate, muy relève bi nekk relève boo xam ne relève bu jag la. Mbokk yi, dëgg la, am na ñu am lu bëree bëri ba am na ñu am lu tuuti. Bu kenn xeeb benn 10 dërëm bi ngay jël dem ci sa keesu jàkka ci koñ ba yëpp, ñu recensé waa koñ ba yëpp, yaay jeeg mag ji ak ñeneen ñi nga xamante ne bii ña nga ca kër ga te nekk ay muskalaaf, ñu ne leen bis bu ne wala semaine bu ne da ngeen indi 10 dërëm tëmbal ko ci fii ci jàkka ji. Dinañ ko ñu wut ku koy ramasser di ko fa sotti. Ñu wut nag ku leer, ku jub, koo xam ne du luubal, ku ragal Yàlla, koo xam ne lu ñu ko jox dina ko ñëw versé. Bu ñu ko versé, bu ñu dajalee loolu lépp, mbokk yi tedd yi, ci keesu baytimaan ku mag a mag gi ñu ñëw sotti ko fa. Mbokk yi tedd yi, ku màndu ñëw jël ko séddale ko, la war a dem ca daara ya dem ca daara ya, la war a dem ci ñi nga xam ne dañoo néew doole dem ca néew doole ya, la ñu war a mën a tabaxal ay kër yoo xamante ni bii ay këru social, mooy ñi nga xam ne amuñu kër, ñu mën leen a jox foofu ñu dëkk fa. Mbokk yi tedd yi, li war a dem ci ñi nga xamante ni bii mooy ndox mi nga xam ne mi ngi sonal doomu aadama yi, dem ca côté boobu, lu ñu ci mën a dimbalee ñu dimbale ko. Mbokk yi tedd yi, boole ko état la muy defar. Mbokk yi tedd yi, defe naa ni ñàkk dina fi jël, waaye tamit dinañ nekk suñu kër goo dëkk boo xam ne bu am merveille lay doon, bu rafet lay doon, bu avancement lay doon, comme ni ko suñu président daan waxee, yoonu yokkute. Kon yokkute rek la ñuy gis. Xalaat yu mel nii, mbokk yi tedd yi, ñu di ko andi ci rajo yi, mbokk yi tedd yi, dañ ko war a ñëw jël teg ko ci pénc mi, dañ ko war a mën a càmbar, gëstu ko, waaye seet nañuy taxawalee càmbar yu rafet yi nga xam ne xel yu rafet yi, borom xel yu rafet yi ñoo koy génne pour mën koo jël exploité ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu ñu neexee def ko beneen façon boo xam ne mën nañ ko koo defee, jàkka ji ci koñ bi na servir waa koñ boobu. Bu ñu xalaatee ni kër diw gii day nangam ak nangam ji moo fi nekk, waa jàkka ja nañ tibb ca xaalis boobu nga xam ne ñoom ca waa koñ ba ñoo ko fa def, dem dimbali kër googa. Su ko defee ñu koy def at ba at wala tabaski ba tabaski, ñu sotti lu ci waaye mën a am rek te nga xam ne war nañ ko koo jox, ñu yëkkati ko jox ko ko. Defe naa ne kon tàllal loxo ci mbedd mi dina dakk, waaye xale yi ñuy jàmbat ci mbedd mi dina dakk. Ñi nga xam ne dañuy sàcc doomu jàmbur yi di leen indi jëlee yeneen réew, yeneen dëkk, di leen indi ci réew mi, di leen yalwaanloo ak di leen sas, naan leen bés bu nekk da ngeen ma indil 100 wala 200 wala 30 wala 60, ku nekk yaa xam la ngay sas sa xale. Mbokk yi tedd, loolu dina dakk, ndax ñëpp dinañ ci sumbandoo, ñëpp dinañ ci jàppandoo, waaye tamit daara yi dina dox, keesu baytimaan bi dina am dara, waaye ñi nga xam ne dañoo ñàkk dootuñu génn di taxaw ci mbedd mi, yalwaan gi dootul bare tasaaroo ci mbedd mi, suufu wagon ya ca marché yi dinañ ak suufu taabal yi nga xam ne ay yenn nit dañ ca fanaan. Ñi nga xam dañoo am feebaru xel dinañ dimbali ñi nga xam ne fa ñuy fajee ñi ñàkk xel ñi, maanaam ngeen jéggal ma ci baat bi, dof yi, dinañ am foo xam ne dinañ leen fa dugal, dinañ lekk, dinañ leen sang, dinañ leen toppatoo. Ñuy liggéey ak ñoom dinañ jël ca xaalis boobu fay leen. État nag ñëw accompagner leen, ñoom tam ñu ñëw ànd ak état, ñu daal di defar suñu réew, ñun ñëpp ñu defar suñu réew. Waaye bu ñëpp croiser les bras, Daan ne état moo war a def, état moo war a def. Déedéet, ñun ñi ñëpp ñoo war a def. Ndax yow yaay kan? Yaay doomu aadama bi war a defar àdduna. Yow yaay kan? Yow yaay doomu aadama bi war a mën a nekk dimbalante ak sa mbokk doomu aadama. Waaye yow yaay kan? Yow yaay jaamu Yàlla bi nga xam ne ëllëg yomal xiyaam dinañ la laaj sa waxtu, sa alal, loo ko dépensé, foo ko jëlee ak noo ko jeexintale. Loolu mbokk yi tedd yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Suñu indee critique saa su ne, waaye tamit dinañ indi solution pour ñu solutionner problème boobu. Waxuma la lii, mais concerné wul jullit kese, mais kuy jullit ak kuy catholique. Église ba tamit def de la même sorte, di def moom it ku ñëw na indi 10 dërëm wala 20 di ko tëmbal ca kees ga. Mbokk yi tedd yi, bu ñu boole loolu doole lay doon, waaye kenn ku ci nekk lan ca war a am ñu yëkkati ko jox la ko. Mbokk yi tedd yi, àdduna bëri na ay waxkat, waaye ay jëfekat ñoo fi néew. Bëri na ay waxkat, waaye ay jëfekat ñoo fi ñëw. Damay wax toujours ne kër ci kër rek nga koy tàmbalee. Tàmbale bi nga koy tàmbalee ci kër mooy nga teg fa benn kees boo xam ne da koy tudd caisse familiale, di fa tëmbal 100 francs, di fa tëmbal 5 dërëm. Nga tàmmal xale yi, ah, il faut savoir partager, na ngeen xam bokk ak séddoo. Soo amee 100 francs, jëlal 5 dërëm nga tëmbal ko ci kees gi. Xam nga boo ko tëmbalee ci kees gi, ci keesu Yàlla nga ko tëmbal, nga sensibiliser sa njaboot ba nga xam ne kees googu dañ ciy tëmbal. Su dara amee ci kër ga, feebar wala dara, Yàlla na yéex wala leneen ak leneen, bu ñu songee kees ga danañ fa fekk dara loo xam ne dinañ ko mën a génne balaa papa di wuti wala yaay di wuti di def réaction ak ñëw dimbale ñooña, dina fekk keesu famille boobu am dara. Boo tàmmalee loolu famille bi ci biir kër gi, ma ne famille bi ci kër gi mooy penc mi. Kon soo ko imposé waa penc mi, waa penc mi dinañ ko nangu lool, danañ ko nangu. Ah, soo amee 5 dërëm de, ba sa doom bu tuuti tuuti sax mu ne na nga jël 2 dërëm bi nga ñëw tëmbal ko ci kees gi, dégg nga? Loo moomul nag ba ko fa. Jàngal sa kër gérer, jàngal sa kër kees gi mu nekk benn place boo xam ne ñëpp waa kër gi yëpp dañoo xam ne kees gi mooy keesu famille bi, fii lañ koy teg, ku ci am da ciy tëmbal, waaye kenn du ko dajji di ci jël loo xamante ni bi yow moomuloo ko, yéen ñëpp ko bokk, mu ne du ngeen ko ci def. Su ko defee bu soxla amee, bu ñu dajjee kees, ku ne ci biir kër ga ñu jox la, ndax Yàlla yemelewul, ñii dañuy am lu bari ci biir famille, ñii am tuuti. Caisse familiale boobu mooy dem ba nekk kees ga ca jàkka ja, mooy dem ba nekk kees ga ca jumaa ja, mooy dem ba nekk kees goo xamante ni bii jullit li ñuy wut benn kër goo xam ne dañ koy tuddal maison, këru baytimaan yi, kees gu mag ga la ñuy jël kees yu ndaw yu ndawaan yooya ñu ñëw sotti ko fa. Bu ko defee saa su soxla amee wala saa su bu ñu xalaatee ñu war nañoo def lii, dinañ génne ca kees googa defar ca la ñuy def. Nit Yàlla suñu borom bopp bi daf cee def xalaat ak xel pour nga mën a xelal, waaye tamit pour nga génn mën a génne say xalaat. Ndax may nañu ñi nga xam ne am nañu xam-xamu loola, may nañ leen ñu génne seen xalaat. Waaye déedéet, da ngay gis sa mbokk doomu aadama boo xam ne day taxaw pour damm la, day taxaw pour faagaagal la, waaye day taxaw pour muur la, waaye tamit day taxaw pour bëmëx la, pour sa xalaat bu mu génn ñu jële ko lan mu tudd loolu, mu tudd iñaan, waaye tamit loolu mu tudd soxor. Waaye duma ne dama naan Yàlla defarul ko soxor ak ku bon, dama du nit ki en personne de, dafa xaw a dérivé, dafa xaw a sàggan, seytaan ñëw dëkk ak moom, xas ci xolam bon, def ci xolam soxor, ba du mën a respecté xalaatu jàmbur, waaye tamit du mën a jëfe li nga xamante ni bii mooy lu baax li nga xam ne moom la ñu def. Man mbokk tedd yi, suñu ko defee suñu société bi tey jii nii, société bu tey jii nii dinañ am sécurité benn, waaye tamit dinañ nekk société boo xamante ni bii bu dul basé wu ci fenn la, bu indépendant, ba nga nekk di dépend rek, dama ciy dépend ci nit rek, damay dépend ci réew mi, dépend ci nangam nangam. Déedéet, da ngay nekk ku féex koo xam ne sa koom-koomu réew lu mu tuuti tuuti, waaye tamit da nga doyloo li nga xam ne moom nga yor, parce que ñooña booloo nañu, l'unité fait la force, mbooloo mooy doole, ba nga xam ne dimbalante nit ñi. May ci mouvement islamique yi ba ci yeneen i mouvement yi, ñu wut kees goo xam ne bu ñu xeeb 2 dërëm, bu ñu xeeb 5 dërëm, waaye ñu xam nag fi ñu koy jëmale te bañ koo jubale ci xafarloo, jëm ko jëmale ci togg ak fecc ak woy ak bañ koo jëmale ci nangam nangam, réunion nangam, dañuy togg nangam, lii am na nangam nangam. Dañuy jël kees googu def ko fañ ko war a def. Mooy ah, Sénégal la xewee, Sénégal, waa Sénégal nañ ci yëg seen bopp.
Ndax kenn ku ci nekk sa dërëm dem na ci. Nga jàngal sa waa kër jom ak jomb. Ba tey ci man maay kan ak naka laa war a colorer sama wàll ci société bi. Te dafay leer ni man, mu leer ma ni man mii toog di waxtaan fii tey jii nii, yomal xiyaam dinañ ma tegal sama film bii nga xam ne moom laa toogee corkat tey jii di waxtaan ci bisu tey jii di la 11 mars, maa Seyda Awa toog fii di waxtaan. Leer na ma ne yomal xiyaam dinañ ma tegalaat film bi, waaye tamit Yàlla dina déggaat, dinañ ma déggalaat lii nga xamante ni bii génne naa ko ci sama làmmiñ. Kon lépp loo xam ne danga koy wax, na fekk nga di ko jëfee ba gis ci résultat, wala nga xalaat ci ngeen àndandoo jëfandoo ko ci bi xalaat bi génnee, ñu xool ba xam dana avancé wala du avancé. Mbokk yi tedd yi, su ko neexee, suñu neexee nag ñu toog ñu ne est-ce que sunu lan la ñu nasoon, nañu toog càmbar ba xam lan lañ ci am, avancé na wala avancé wul. Kon mbokk yi tedd yi, ba ci jàngalekat yi nga xam ne suñu doom yi ñoo leen di jàngal, ñoo ngi am lu ñuy laaj gouvernement bi mu tëgg témbe ñu te leen koo jox, danañ mën a tibb ci kees googu joxandi leen ba keroog gouvernement bi di dajale di leen jox. Loolu lépp day nekk dimbalante. Nañ ci xalaat, mbokk yi tedd yi, nañ ci xalaat, nañ ci xalaat. Mbokk yi, nit day am jomb. Ma de jomb naa def lii. Jomb nag ak jom ñooy ànd, ñoo lëkkaloo, jom ak jomb. Man de jomb naa def lii, ndax nit danga koy, dangay jom, dangay am jom, am ngor. Soo amee jom am ngor, bu diine ñëwee jom day ñëw, ngor ñëw, jomb ñëw. Man day jomb naa kees gi nga xam ne sama rakk bu ndaw bi sax mu ngi tudd nangam, tëmbal na ci ñaar dërëmam. Sama yaay bés bu ne mu tëmbal fi 100 francs, sama papa yenn saa mu dugal fi 100 wala 200. Man jomb naa dajji kees gi di ko lekk. Man jomb naa loolu. Kër ga ngay jàmbalee xale bi jomb. Su ko defee penc mi dinañ jomba, jàkka ja dina jomba tibb ca loola di ko yóbbu këram, jumaa ja dina ko jomba jomb tibb ko di ko yóbbu fenn. Loolu lañ koy jël yóbbu ko ca fu mag a mag mag fa, muy béytimaan bu mag a mag a mag ba, teg ko fa, sotti ko ca kees googa, ku ca war a am am ko. Nga ne man de jomb naa def lii, ñu di ma xool bët bi, jomb naa sàcc lii, sama rakk yeeg sama yaay ak sama papa, waa kër gi yëpp di ma jéppi, di ma jéppi, di ma xool bëtu sàcc. Man de jomb naa ko, ndax am naa lu may bañ ci sama yaram ak ci sama deret. Mbokk yi tedd yi, bu ko defee jomb jooju ak jom jooju, jigéen ji, yaay ji moo koy instauré ci ay doomam, papa ji jàppale ko ci bu baax a baax, ba ci ki nga xam ne juum na sax jël ñaar dërëm wala dara buñ la joxul sax, muy xale bu tuuti rek, jàpp ko yóbbu ko ba ca fa la mu ko jële, nga ne ko lu tax nga jël lii, mu naan nangam a nangam, nga ne ko loo moomul, mu ne la ba ko fa, nga xaw ko pini tuuti, su ëllëgee dootu ko defati, mu xam ne loo moomul ba ko fa. Éducation boobu bu amee ci biir kër yi, mbokk yi tedd yi, foo jëm da nga koy yóbbaale. Nga xiirtal leen, mbokk yi tedd yi, ci li nga xam ne mooy jaamu Yàlla dëgg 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 dëgg, rawatina li nga xam ne mooy le premier pilier de l'islam, mooy lan? Mooy julli. Nga xam ni weer wii génn rek lañ doon def Kazu Rajab, te am na ñoo xam ne sax maanaa Kazu Rajab ak li ko tax a jóg xamuñu ko, ndax ñaari événement moo ca am, bi sëñ Fallou, Yàlla Yàlla yërëm ko, yokk leer ci moom, waaye beneen bi ci des mooy riñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam riñaane woon dem ba ca Yàlla subhanahu wa taala, mu génn sërite boobu, sërite bu mag boobu, sërite bu neex boobu, nga xam ne Yàlla bi mu demee amul benn kiiraay boo xam ne dox na ci digganteem ak boroomam, lu dul mu jàkkaarloog boroomam, muy neex ci biir xolam, mu di ko sentir, di ko yëg, mu jox ko sërite bu mag a mag a mag a mag, ni ko demal ngeen di ko def 50 yoon, ñu di ko wàññi ba mu nekk juróomi yoon. Mu leer la ni man mii day yonent bi indi sërite bu màgg boobu jox ñu ko, moom dem na jàkkaarloog Yàlla, waaye man mii tamit toog jàkkaarloog penku bi, ndax ca Kaaba ga la génnee dem ba Baytul Maqdis di alburaax, yéeg, mu yéeg ci alburaax. Foofu mooy le centre de la terre, foofu mooy bunt bi nga xam ne fa ngay jaar pour dem ci kaw asamaan. Jaar na Jérusalem doog a egg foofa. Mbokk yi tedd yi, mu jox ko sërite bu rëy boobu. Kon yow mi toog nag jàkkaarloog Kaaba googu, buntu néegu Yàlla boobu day, nga taxaw ne allahu akbar, mi ngi mel ni fëgg nga buntu néegu Yàlla, waaye mi ngi mel ni dugg nga ci biir kër Yàlla gi. Lan nga fay def? Waaye tamit da nga koy wax ihdina siraatal mustaqim. Loolu nga koy ñaan, Yàlla teg ma ci yoon bu leer, ihdina siraatal mustaqim, Yàlla subhanahu wa taala teg ma ci yoon bu leer, yoon bu jub. Kon mbokk yi tedd yi, war lañoo mën a góorgóorlu bu baax a baax ba nga xam ne dañ koy respecté.
Ndax di nga sentir Yàlla soo julli dëgg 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 dëgg, mu leer ne la julli yaa ngi dugg julli dëgg dëgg dëgg, boo tàllee la sa loxo dina am benn neex-neex ak benn frisson ak benn yëg-yëg boo yëg ci sa biir xol. Képp ku jullikat, sensation bi may wax, bu fekkee jullikat nga dëgg nga dem mën a teewlu di ko sentir. Du ñëw nag bés bu nekk, du ñëw bés bu nekk, mais yenn saa yi dina ñëw bu baax, ndax ba nga koy sentir, ba nga sentir neex-neex, ba nga sentir bànneex, ba nga sentir lu étrange loo xam ne mi ngi ci yow, mu ne nga tàllal Yàlla suñu loxo, yaa rabbi, nga di ko ñaan, yaa rabbi, li nga bëgg a ñaan yépp nga ñaan ko ko, Yàlla dina la dégg te naan tey sama jaam bi li may ñaan de, waaye lépp lu ma ñaan daal man dinaa ko ko may. Boo koy teddi julli boobu, ndax ñoo ngi koy julli, yow doomu aadama bi Yàlla wàcc ci kaw suuf, sant la santaaneem bii nga xam ne moo njëkk ci islam, ndax war nga koo julli wala déet? Bi ci des mooy Yàlla suñu boroom jaarale ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mu demee ci mooy lu mu ko doon wax, di fa wéetal borom bi subhanahu wa taala, ba Jibril feeñu ko fa. Lan la Yàlla yónni Jibril alayhi wa sallam ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Dafa ne ko iqra, jàngal, iqra. Kooku tiit dem ak fa mu jaar it, histoire yi ñu aw yëpp, mu ne ko bismi rabbika allazi, jàngal sa turu borom. Mbokk yu tedd yi, ba nga xam li nga xam ne moom la la Yàlla sant ba nga mën koo jëfe. Kon jàng du wees ci gone gu ndaw, ci mag, ci lépp, ba keroog ngay dugg biir jàng, sàkku xam-xam ak jàng du la romb. Mbokk yu tedd yi, ñu dellu siwaat ci nga xam ne moom mooy thème bi. Man maay kan? Yow yaay ki nga xam ne moom lim naa la fi, yow yaay kooku jaamu Yàlla bi, jaamu Yàlla bi war a defar ci suuf, ndax ay malaaka duñu fi ñëw defar ci kaw suuf. Jaamu Yàlla boobu nag, mbokk yi tedd yi, subhaanahu wa taala dafa wàcc ci nature bi lépp loo xam ne dina jëriñ doomu aadama, mu wàcce ko ci àdduna bi yëpp, mu ne gëstu leen nag, yéen a ci des nag, gëstu leen. Su ngeen gëstoo di ngeen am njariñ lu ngeen di dundee. Utiliser leen seen xel, kon di ngeen xam ni ngeen di dundee ci kaw suuf ba mu stable, ba nga xam ne kenn du jël jaasi gor doomu aadama, kenn du sàcc fenn, te foo dem lekk, foo dem rek fekk fa ak heure lekk, da ngay raxasu ñëw lekk ba suur, naan ba màndi, te kenn du la fa wax lenn loo xamante ni bii lu lay déranger la ba tax doo mën a faj xiif boobu nga xam ne moom nga àndal ba dugg ci kër gi. Loolu day ci suñu maam yu jëkk, ci suñuy papa ya amoon na. Ci suñu papa yi rek, ñun ñii rek nga xam ne bi ñu juddoo yàggul, yàgg na yàggul, suñu papa yi dañ daan jël ceeb bu bari, sóor leen lu bari, ku ñëw ñu ne ata raxasul nga ñëw lekk, macha Allah, nga raxasu ñëw lekk, mel ni sa biir kër nga nekk lekk. Sa Yàlla subhanahu wa taala def na teraanga jooju ci biir Sénégal. Ñun nag ñun ñoo ci des, ñun ñi nga xamante ne bii ñoo xale yi ci des, ñooy ñi nga xam ne ñooy ndaw yi nga xam ne ñoo ñëw, wala waaye nañu béy loolu ci seeni biir kër, di tibb boolu njoganal boo xam ne pour gan la, bu gan ñëwul xale yi daal di koy njogali ko. Ñu ubbi buntu kër yi heure lekk te bañ koo tëj, mbokk yi tedd yi. Waaye tamit ñu bàyyi xel ci li nga xam ne mooy proposition bi ñu joxe ci jàkka yi, ci jumaa yi, waaye ba ci bisu julli yu mag ya sax nga xam ne ñëpp ay daje foofu, ñëpp mën nañoo jël joxe téeméer téeméer téeméer, ñu def ko ci pénc bi nga xam ni fa la ñu taxawee di julli tabaski wala di julli korite wala tamit di julli def salaat tasbiix, nga xam ne weeru tamxarit, bu ñu tamxaritee ba ci suba sa lañu koy def ak ziar yi ñuy def, ku dem rek na am lu mu fa bàyyi, te loolu ñu fa bàyyi ñooñu tamit nañ ci dajale toujours rek di xalaat penc mi, kees gu mag ga di fa verser lu baree bare, waaye tamit di ci dimbali ñi nga xam ne ñoom nga dëkkal ci biir koñ bi. Mbokk yi, bu nu weesoo foofu nag, ñu ñëw ci li nga xamante ni bi mooy wàllu gouvernement, ñooy aide gouvernementale, dimbali gi nga xam ne gouvernement bi war na koo dimbalee population bi. Dimbal gi mu leen war a dimbalee nag mooy dund bi fexe ba yomb, waaye tamit bu jullit yëpp àndandoo, bu doomu aadama yëpp àndandoo, muy jullit muy chrétien bi, mu lu mu mën a doon, entre aide ñëpp ko mën a def, bu ñu jàppalee ba defar seen lii, gouvernement bi na leen accompagner ci dimbali leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Loxoy ku ne dem ca, la main de chacun, loxoy ku ne dem ci dërëm bii nañ ko def. Bu ñu waree gas mine, gas mine ci condition yu baax. Bu ñu waree génnee ressources naturelles yi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi, dinañu am ay jumtuwaay, ndax suñu kees gi dina am dara lu fa ne, du ñu mën a jënde ay jumtuwaay yoo xam ne dinañ dundi or bi nga xam ne mi ngi ci kaw suuf ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci kaw suuf, te Yàlla def ko pour ñun doomu aadama yi, jàppalante rek moom moo ko fiy dindi.
Waaye kenn bañ a beru, waaye kenn bañ a ubbi buntu ñoo xamante ni bi dañuy ñëw exploité ñu, indi seeni bagage exploité ñu. Ñooñu ni ñu amee xel di xalaat machine bi soo ko dugalee ci machine bi wala lii boo ko loqatee lii mu mën a génne lii, doomu aadama yi mu ñuul nga ñuul ak nga xees ak nga mu nem noo mënti doon, Yàlla may na la xel bi mu may xel mee kee. Jàng la rek mbokk yi tedd yi, te kenn bañ a toog aki moo ko moom kese man kese. Benn nit am milliard, yow milliard boobu foo koy lekkee? Fan ngay lekkee milliard boobu ba mu jeex? Nga denc rek di ko dëxëñ, jël rawale ci yeneen i réew, dee ñooñu jëfandikoo ko. Ndax du ñu utiliser tuuti suñu xel mbokk yi tedd yi, nañu utiliser tuuti suñu xel. Borom alal yi toogaat réfléchir ndax lii ma denc def ko fa rek, mayu ma ko lekk, mayu ma ko naan, maa ngi ko denc teg, gis ay besoin yoo xam ne ak soxla yoo xam ne mën naa koo faj ci sama réew, te mën naa jël ci loola dimbali ci gouvernement bi ci lii nga xam ne ñii ñi ngi koy kaas, lu mel ni jàngalekat yi, lu mel ni ñeneen ak ñeneen, lu mel ni barki démb maa ngi dégg hôpital yi, sage-femme yi di kaas seeni droit, lu mel ni ñeneen, lu mel ni daara yi nga xamante ne bii ñu ngi ci ay conditions yu pénible. Yooyu yëpp yow nga am ay milliards yoo xam ne mën nga leen cee dimbali, nga denc ko rek di ko xool, te yàgg-yàgg da nga ko fi bàyyi. Soo ko fi bàyyee ñu koy jëfandikoo, xamoo ci lan lañ koy jëfandikoo. Mbokk yi nañu xalaat, càmbaraat suñu bopp, kenn ku nekk nga toog nag ci sa biir nekk nga réfléchir, nga xalaat bu baax a baax ni est-ce que man maa ngi ci yoon wala nekkuma ci yoon. Mbokk yi, ñaata doomu aadama lañ nekk ci Sénégal, ñaata habitant moo fi ne? Imagine ko rek, suñu am nekkoon ay ñaata million nit, ñaata cent francs la ñuy tëmbal at mi, ñaata la ci xaalis? Ay milliards la, wala fukki dërëm sax, ay milliards la. Xaalis boobu dana war a mën a jariñ bu baax a baax. Mbokk yi, dañu xalaat ni yaakaar naa ni ci tomb boobu sax ba may wax saa su nekk rek ci fi ñuy jeexalee rek mooy ci fi ñuy xalaatee nii yomal xiyaam dina ñëw, yomal xiyaam dina ñëw. Gis nga idée bii du man rek maa ko xalaat, ñi ko xalaat bari nañ, xanaa dañ leen a tànqamlu, xanaa dañ leen a tànqamlu, waaye ñi xalaat idée bii bari na. Wala benn chef de quartier rek na waroon naa essayer loolu ci koñam. Dama bëgg ñun ñii woo waa koñ ba mu ba nga xam ni moom la ñu wax yaay seen délégué, mu woo leen ñoom ñëpp ñu toog, mu ne leen damaa bëgg borom kër gu nekk weer wu ne na nga indi 100 wala nag semaine bu ne na nga indi 100 francs. Lii nag pour koñ bi la. Suñu gisee yoon woo xam ne baaxul ñu defar, suñu gisee mbalit bu ñu mën a randal waa koñ ba defar, chef de quartier bu ne demoon, ma ne c'est la beauté de tous les quartiers. Suñu gisee fu ñu war a samp garab ñu samp, suñu gisee ku ñu war a dimbale ñu dimbale. Unité am, force am, doole am, koñ ba manko ñu nekk benn. Mbokk yi tëddi, macha allah, na ko chef de quartier yi essayé. Bu ko defee nag mbokk yi tëddi dinañu roy mu yaatoo yaatoo yaatu ba nga xamante ni bii ñëpp dañ ciy jot. Nañu fàttali mbokk yi tëdd yi yomal xiyaam Yàlla subhanahu wa taala kenn ku nekk dina la jox sa téere ci sa loxo. Lépp loo mës a def ci àdduna téere boobu dinañu ko ci bind. Kiraamin kaatibin, bindkatu téere ya danañ ko bind ci sa téere yi, waaye dinañ la ko jébbal. Su fekkoon ne yow mii nekkoon nga ku xam ne ku safaanu nga, sa téere bi day yaa koy liiral sa bopp, kenn du la ko liiral, par force da ngay mën a liir. Li ngay bañoon def fii mën a liir, yomal xiyaam par force da ngay mën a liir. Am ñoo xam ni ñooy waa asxaabul yamiini, ñooñu dañuy jot seen téere ci seen loxo ndeyjoor, waaye tamit dañuy kontaan lool. Nan kaay leen xool sama téere bi, ay waaye li nekk sama téere bi di yuuxu nag, dama kontaan, seen kanam ñu nekk rafet di briller, ñuy daw kaay leen xool sama téere bi, ku nekk mun a xoolal xoolal. Waaye am na ñoo xam ne waa asxaabul shimaali yi ñooñu day bu ñu jotee seen téere seen kanam yi ñëkk lool nag, ñu nëbb, ñu koy nëbb. Yàlla nettali ko mu ne waa maam auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim.
Wa amma man utiya kitaabahu bi shimalihi fa yaqulu yaa laytani lam uta kitaabiya walam adri ma xisaabiya halaka anni yaa layta kaanatil haadiya wa ma axni anni maaliya halaka anni sultaaniya xuzuhu fa xulluuhu summa aljahima salluuhu summa fi silsilatin zaruha sabuna ziraan faslukuuhu. Mu ne ñii day jël nañ seen téere bi ba jox leen ko, ñu ne ña nga ubbi seen téere ba nag, waaye tamit di ko liir nag, di ko jàng nag. Ñu ngi naan aka neexoon nag ma bañ a xam li nekk ci sama téere bi, aka neexoon ma bañ a xam li nekk ci sama téere bi. Mu ne ñooñu day dinañ tiit lool naan aka neexoon ma nekk suuf, aka neexoon ma nekk xeer, aka neexoon yu bari ñu di ko def, aka neexoon ma bañ a xam sama téere jëf bi, ma xam bañ a xam li nekk ci sama biir téere bi. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala dina wax malaaka yi, jàpp leen leen, mu ne takk leen leen ak chaîne boo xam ne day nekk 70 coudées, dañ koy fas-fasal. Mu ne takk leen leen, ñu takk leen, roulé leen leen, ñu roulé leen, takk leen ba ñu dëgër, ñu ne bëmëx leen leen, ñu bëmëx leen, ñu dugg biir safara. Mbokk yi tedd yi, ñooñu ñooy ñi nga xam ne lépp loo xam ne boroom xam-xam wala lépp loo xam ne santaane la, dañ koo teggi teg fee. Nekkuñu fi lu dul di xeex njubu Yàlla gi. Mbokk yi tedd yi, ñii day Yàlla suñu boroom nee na suñu jotee seen téere, billaay danañ wax yaa laytanii lam uuta kitaabi, aka neexoon ma bañ a jot sama téere bi, aka neexoon ma bañ a xam li nekk ci sama téere bi. Yàlla na mbokk yi tedd yi, Yàlla nañu Yàlla musal ci waa asxaabul shimaal. Mbokk yi, am ñeneen ñoo xam ne mooy waa asxaabil yamini yi. Ñooñu day suñu ko jotee nag seen téere dañuy kontaan lool. Mbokk yi tedd yi, seen bët ya, seen kanam ya day leer di briller. Waaye mbokk yi tedd yi, dañuy nekk ñoo xamante ni bii dañ naan jot nañ suñu téere, waaye suñu téere bii day kontaan nañ ci lool. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala danay wax malaaka yi, jël leen leen, waaye teral leen leen, waaye dugal leen biir aljana, aljana yoo xamante ni bii loo xalaat ci délice ak neex-neex ma nga fa. Kon mbokk yu tedd yi, ñaara ngi yoo xam ne wuute la, muy waa ndeyjoor ak waa càmmoñ. Yàlla nañ Yàlla xiir ci jëfi waa ndeyjoor yi ba ñu bokk ci ñi nga xam ne dañu jël seeni téere kontaan ci lool. Mbokk yi, fi ñuy jeexale mooy saa su nekk rek fi ñu daan jeexale mooy dee ak li ci ginnaawam, nga xam ne ñépp ko ragal. Soo waxee rek ñu ne la ah, ñun daal dee daal ragal nañ ko. Boo neexalee xale sax may ko ba xol bi sedd, ndeysaan, dafa naan la Yàlla nga dem àjjana. Te koo ni kaay dee dem àjjana, mu ne du dee, du dee dem àjjana. Kon dee metti nag, ñépp ko ragal. Te dafay ñëw, mbokk yu tedd yi, yàgg-yàgg dafay ñëw, te buy ñëw day ñëw ci mbetteel. Oui, il vient en surprise. Da lay bett de, xamoo fan la, kañ la, fan la ak naka la lay ñëwee. Dee egsi na, waaye malaaka bi wax day wax ak yow. Doomu aadama ay prise nen la fees, dañuy rocc prise par prise. Ki yore sa jéego yi nga daan jéego mooy rocc prise bi ni waratoo jéego benn jéego ci kaw suuf si. Nga daan ni laaj say tànk ni lasar, nga toog benn place wala nga tëdd. Ki yor sa lekk ni wër naa penku soowu, dikk naa, benn benn pepp dugub waratul dugg sa gémmiñ, téye nañ sa put, lu nu dugal ci biir day génn, dara dootul dugg. Ki yore sa ndox noonu, ñu rocc prise ndox bi. Ki yore sa làmmiñ nag, nga xam ne moo daan wax, mu ngi rocci, ñu ne làmmiñ bi de damm na, mu rocci. Yow yaa ngi ni xujj jàkkaarloog ay malaaka ñuy wax ak yow, di la interroger, di wax ak yow.
Waaye say mbokk day gisuñu malaaka yi. Ku dee rek gis malaaka. Ay malaaka ngay gis balaa ngay dugg, balaa ñu rocc sa ruu bi. Ay malaaka yi yoroon say prise, say jéego, sa lekk, sa lii ak sa lii yëpp ñëw, ku ne wax ak yow, roccaat, rocc dem. Léegi mu des gis-gis bi rek moo ciy des. Waa ngaa ngi ne xujj say bët di xool ci kaw, di xool malaaka bi rek. Ñu naan ah moom de lekkatul, defal leen ko ndox. Suñu ko defee ndox, ndox mi génn. Ñu ne woo leen mocckat yi, ñu ñëw mocc dara. Yow mi tëdd fi xam nga ni tey rek tàkkusaan wala guddi wala heure bu mënti doon tey de dootoo fanaan ci kaw suuf, ci kaw lal bi, wala dootoo lekk dara ci àdduna bi, jeexal nga ci àllaaxira rek, ñibbi àllaaxira. Ñu lay filmer sa jëf yi muy ñëw benn par benn, ñëw benn par benn. Waxtaankat yi ñu ngi koy waxtaanee, nee na am na koo xam ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na bu ñëw rek mu ne oh aka neexoon. Beneen ñëw ñu ne ah aka neexoon. Beneen bi ñëwaat ne ay waay aka neexoon. Nee na mu gëmm daal di génn àdduna, malaaka bi rocci ruu ba dem. Ñu interrogé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waaw ñu de dañoo dégg kii bi muy wax yow yaa rasulullah, Yàlla yow mi Yàlla yónni ci nit ñi, damaa dégg rek ñu di nettali na ndax fekkew ma, dama ko dégg ñuy nettali, ma nit ma ñëw nettali waat ko. Ñu ne ko yaa rasulullah, yow mi Yàlla yónni ci nit ñi, ñetti ak ko neexoon ba ñeent wax na ko. Mu muuñ ndeysaan, macha allah, yal na Yàlla yokk leer ci moom te taas ñu ci barkeem. Njool ma tey Medinatu Munawwar, borom barrière or ba, borom xol bu set bu rafet ba, borom jikko ju rafet yi Yàlla tagg ci jikkoom, tagg ko ci ndey, tagg ko ci baay, ci jikkoom ju rafet la ko tagg. Yàlla ñu Yàlla taas ci jikkoom. Maa bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bëgg na ku ko bëgg. Mbokk yi tedd yi, mu ne leen benn ak a neexoon bi, mu ne Yàlla da ko woon benn gratte-ciel boo xam ne moo ko moom. Mu ne ko lu tax Yàlla lii? Nee na Yàlla wax ak moom ni ko yaa ma dimbale woon ba ma ñàkkee fu ma nekk, yaa ma dimbale woon, ma jaar sa kër ni damaa bëgg fu ma fanaan rek, nga ubbil ma sa néeg may ma ma fanaan ba bët set, nga teral ma bàyyi ma ma dem, moo tax ma may la ma jox la gratte-ciel bi. Fekk moom da koo tëraloon ca néegu xale ya, waaye defar na ko ba mu baax, taalal ko la mu ko war a taalal lépp. Nee na mu ne aka neexoon, aka neexoon, mu ne aka neexoon boobu mooy aka neexoon mu jox ko chambre à coucher ba muy fanaan. Mu ne su ko defee moom dina am gratte-ciel bu gën a kawe. Doomu aadama day bëgg rek lu gën a bari. Nee nañu war ko ay yëre soie yu rafet, ay yëre soie yu rafet yoo xam ne macha allah kenn mënu laa wax taaram. Nee na mu ne aka neexoon, aka neexoon, aka neexoon. Na ne aka neexoon boobu, nee na dafa mës a jël benn yëreem bu xaw a màggat da tuuti rek, nee na jox ko koo xam ne da ko soxla. Nee na kooku kontaan ci yére bi sol ko. Nee na Yàlla nee na mu faye ko loolu ne mu ne aka neexoon yére bi bees, kon dina am fay bu gën a duubal fay boobu. Mu ne aka neexoon beneen bi, ñetteel bi, mu ne dafa am taalibe bu ñëwoon doon saraxu, mu làmb ca pañe mburu ma, mburu moo xam ne fanaan na, wow na wowul, bu xaw a lax rek. Nee na mu jox ko taalibe bi, Yàlla fay ko benn table servi boo xam ne loo xalaat ci délice ak neex-neex ma nga ca taabal ba. Nee na mu ne aka neexoon mburu mi gën a bari, aka neexoon mburu mi bees. Nee na loolu moom moo indi ñetti aka neexoon yi. Kon mbokk yi tedd yi, foofu muy dëgg ak mu lu nekkul dëgg ak muy leçon de morale bu ñuy joxe rek, dañ koy nettali pour nit ñi ciy tiire ni def lu baax du neen, du tuuti ci kanamu borom bi subhanahu wa taala ci ki nga koy defal. Lépp lu waay di def na Yàlla rek tax nga di ko def. Mbokk yi, dee moomu may mujjee toujours rek, mu ne nga ne xujj xujjaaral rek, yow rek yaay gis malaaka yi nag. Nee na ñu ñëw ni la jeexal nga rek, ñu commencé di rocci, yaa ngay xëcc sa noo bi muy ànd ak ruu bi dem, soit day yéeg ci kaw asamaan nekk ruu bu neexet, buntu asamaan yépp ubbeeku, wala mu nekk koo xam ne dañ ko koy delloowaat, mu nekkaat ak moom ci kaw suuf, ñu dugalaate ko moom ci biir bàmmeel bi. Kii tëdd na mënatul dara, waaye lépp luñ ko def mu di ko yëg, ngelaw di ko flotté, lépp di ko laal, muy metti loolu ci ku ko yëg, te du mën a bouger ti, ndax la ko waroon a bouger Yàlla jël na ko. Mbokk yi, képp kuy def dara na Yàlla rek tax nga di ko def. Képp koo xam ni Yàlla taxul ngay def, mu ne bu yeboo nga bàyyi ko te xam ne yow doo ci am dara, gistal rek nga ci am. Te Yàlla subhanahu wa taala njëfu gistal dana ko fay, dana ko fay, waaye tamit ki def te moom mu tax dana ko fay. Xam nga ngistal nu mu koy fayee? Dafa daan la kaay Mu ne la leen lépp laa ko moom, muy ay xéewal, ay délice yu neex yépp nga gis ko ak sa bët. Mu ne demal nga jël, yaa ko moom, demal dëkki. Nee na ngay daw ba jub si ko rek, leen lépp daal di fraas, daal di tuuru, yëpp yàqu, nekkaat suuf, daal di jëmm taxaw. Nga daal di gis ni Yàlla mu ne la àddina moo taxoon nga def, comme que àddina taxoon na ma def, ba àddina wax na ba pare, man won naa la li la àddina defal, waaye comme que moo taxoon na def, àddina jeex na, kon tamit lii day jeex. Yàlla nañ Yàlla musal def te Yàlla taxul. Soo dee def nag te Yàlla rek tax, mbokk tedd yi, yomal xiyaam lañ lay fay fay gu neex goo xam ne kenn du la mën a nettali ba neex ba, kenn du la mën a nettali la nekk ci biir àddina. Bët du ca mës a tege ci taar bu rafet, ci neexaay, xet du mës, bakkan du mës a xeñtu parfum yi fay gilli. Macha Allah, allahu akbar, Yàlla nañu Yàlla may ñu dugg biir aljana. Yaakaar naa ni mbokk yi tedd yi, li ñuy dese ci waxtu lu bare du tuuti, lu néew la, benn minute. Di ñaan Yàlla suñu boroom mu defal ñu jàmm, yokk ñu sutura ak barke. Di leen jox dig daje incha Allah, seen mbokk, seen xarit, seen soppe Seyda Awa Sambaxe, suba samedi, émission bu tudd xeltu, te mu du ko feggoog càmmiñam Baraba Konaté ci xel-xel yi. Su ko defee incha Allah ñu jàpp ko ci 90.2. Di sargalaat sama doom yi nga xam ne ñoo àndandoo woon def 8 mars boobu, macha Allah. 8 mars ba neenul, ndax xale yi kaf nañu, ree nañu, waaye fàttaliku nañ fa subhaanahu wa taala. Ndax bépp bërëb boo xam ne toog nga def ba mu jeex te fàttaliwu ko ki nga xam ne moo la sàkk, gërëm ko, sant ko, mu ne bés boobu day nekk bés bu niil. Waaye bés boobu nekkul bés bu niil, ndax projecteur yi dégg nañ fa, malaaka yi ñëwoon indi seen projecteur, dégg nañ fa Yàlla, dégg nañ fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teewlu amoon na. Kon liñ fa wax lépp ak la fa nekkoon yépp, Yàlla na barkeel ak mboole seeni ñoo xam ne taxawaloon nañu bis bu mel noonu. Kon ni ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, lépp lu jub ngeen xam ne kàddu borom bi subhaanahu wa taala moo jub, waaye tamit moo ci jàpp ci ki nga xam ne moom la sant mu wax ba mu nosoo. Su jubul tamit ngeen nga xam ne suñu matadik doomu aadama rek moo ñu jàpp ak suñu juumte, ñu ngi koy jéggalu borom bi, dinañ ko jéggalu. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm, defal ñu sutura, dégg te topp, gudd fan bu ànd ak wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Bonjour. Na nga def?
Ça va, alhamdulilah.